Maire de la commune de Patte d'Oie, Maïmouna, madame Maïmouna Dièye, Lucie, maa ngi lay nuyu, di la jox tam nuyoo famille détenu yëpp ak nuyoo détenu yëpp, di leen sant, di nuyu nag les Linguères, di leen ndokkeel ci 1er mars bi. Mars mois wu femme yi la, ndax journée de la femme mois de mars la, talaatay ndeer mois de mars la, décret bi ñu jël pour quinzaine de la femme mois de mars la, Nations Unies sax mois de mars la ñu tàmm pour condition de la femme. Boo gisee nag ay Nations Unies ak dëkk yu bari di considérer mois de mars pour évaluer les politiques des gouvernements, waaye nit ñi itam, surtout jigéen ñi, di ci évaluer seeni bopp, fan la ñu toll woon daaw ak fan la ñu toll ren. Ah, ñun nag sunu mois de mars 2021 2022 metti na, suñu mois de mars 2022 2023 metti na, mais suñu mois de mars 2023 2024 metti na. Ñuy wax ñépp ne ñun ren du ñu feetu, du ñu feetu, te wax ji dootul bari. May mun a wax ji dootul bari, conférence yi dootul bari. Gis nga lii ngeen joxe, bu mu tàggoo teeg yéen mois de mars bi yépp, bu rombee ak cortège am na gis jigéen ñi ñu langoo seen yu xonq, bu demee ci ngénte yi na gis jigéen ñi ñu tàng langoo seen yu xonq, bu demee ci ngénte yi nañ ko gàttandoog yu xonq, bu demee ci xew yi nañ ko gàttandoog yu xonq. Ku am jot da nga taxaw buntu présidence ak sa yu xonq. Bu ñu xëyee nañ seeti Ami Jaaji ak yu suñu yu xonq. Xanaa ku romb, xanaa ku romb gis ko mu rouge, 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 dinañ xam ni jigéen ñi am na luñ leen dencal fii, te loolu dafa war a génn. Moom nag li ko dal, moom président Macky Sall, li ko dal mooy daf doon tiitalaate ci kaso. Mu jàpp ay xale, jàpp ay jigéen, jàpp ne da leen di intimider ci kaso, ñooñu gën a fortifié wu ci kaso bi. Man ku ma ci seet def naan ma Nelson Mandela li mu def ci kaso bi dootuñu ko fi def. Te ñun ci suñu dëgg la ñu nekk. Dëgg la, kaso su fekkee ni fenoo, naroo, defoo crime, defoo jaroo fu jàmbur, kaso bi day neex ci yow. Parce que fii ñu toll nii, fii ñu toll ci instant T bii ci Sénégal, mooy amuñu fi héros. Parce que Macky ngi def lu ñu neex te kenn dindiwu ko. Héros yaa ngi ci kaso bi. Ñun li daloon waa Ndeer moo ñu dal. Ndeer dañ leen a bett, jël seeni buur gaañ leen, jël jëwriñ ma rew xoor gaañ ko, jël Moussa Sarr Fari Diop gaañ ko, ñu dem Ndar di kile. Jigéen ñee fi taxaw, yéen jigéen ñi tey yéen a fi taxaw, yéen a war a relever le défi. Président di nga waxtaan le 7 mars, ñu delloo si talaatay Ndeer. Talaatay Ndeer ren la, ren la am solo. Bi nga xamee ni kidnappé nañu les leaders muy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye, ñun dinañ leen won ne leen ay jigéen ñu fi taxaw mën nañ leen a taxawal ne jigéenu Ndeer yi taxawee woon. Te duñu imale wu de, dañuy taxaw wax président bi ni ko na génn détenu yi, parce que bu génnewul détenu yi ñu yem ci ñu jigéen ñi rek. Jigéen ñi tam ñoo jur doom yi nekk ci biir te sonn nañu. Jigéen ñi ñu ngi jooy te noppeegunu. Man bërki démb bi ñetti xale yi deewee ci reportu élection yi, dafa mel ni doom yoo xam ne maa leen jur, ndax fa sama doom doom manifester, ñu nga ko tiimale benn fetal, benn journaliste filmé ko daal di ma koy yónnee, ñu ngi ko tiimale benn fetal, policier moo doon tiire. Kon doom ju nekk doom la, mënoon naa doon moom ni doomu jàmbur jooju deewee. Quatrième doom ñëw depuis 2021, 74 morts sunu ay doom. Bu dara xewee mu jël ko di ko jéebaane ci àddina bi. Waa doom yi dee ñoom du ñu ay nit te du ci wax. Keroog bi nga xamee ni wax nañ ko de ko mu indemniser, dafa bañ, indemniser wul. Sëñ Mountakha dindi na 50 millions ne nañ ko def ci pensée Blessures yi ak jaale victime yi nga xam ne ñoo fi jóge. Taxul mu faale leen ba tey. Dafa am loo xam ne soo ko waree def te defuloo ko, temps ba nga ko defee weesu, wala fi dañ ne maccinu dimb dafay nee nañ na repentiru. Est-ce que bu repentiru it ñaawul ba pare? Est-ce que gënu la ñaaw? Day gën a ñaaw rek. Ñaaw na ba pare, day gën a ñaaw. Ndax jàpp nit, xool ko, añaane ko liberté am, añaane ko aisam ci famille am, añaane ko lim doon def. Waaw, daf doon tiitalaate, waaye léegi nag moo tiit. Daf doon tiitalaate, non seulement kenn ragalatu ko, parce que foo fekk tyran noonu lay def. Tyran da lay tiital, di la menacer kaso. Xale yi dem ba ñeme kaso. Ñun ñi ak Sénégal dem ba ñi nga xam ne ñooy héros tey mooy ñi génn ci kaso yi. Léegi ku boo génnee ci kaso, boo ñëwee dañ lay tàccu, ba yow mi demul kaso sax da ngay mujj di ñee ñi nga xam ne demoon nañ ca kaso ba. Parce que ku nekk dafa am benn foo de au fait d'arme buñ lay téye. Am na ñoo xeex, ñoo xam ne dañoo xeex ba am démocratie, les acquis démocratiques là ñuy tiitaroo, am nañu ko xeex, moom bokku ci. Am na ñoo xam ne dañoo xare, am na ñoo xam ne seen maam dañoo xare, Yàlla faye leen li ñu nekkee, parce que segum tubaab ba mën a fay retraite sàkkaay Yàlla. Mais koo xam ne xeexoo, amoo fi benn au fait d'arme, Yàllaa ñëw ak mbiram rek, wërsëg seexluwul, ñu taamu la ngay nekk président réew mi, di noot réew mi, billaay di nga yendu bisu noot. Liñ koy yëgal nag moo di 1er mars bi bala 7 mars, nañu dem rang ci Amidia ak suñuy fulaar. Ku am jot nga dem, ku dem ci sa koñ ne jëndal ña fa ña ñëwul woon fulaar, ñu xëy dem. Kuy dem marché na yóbbaale fulaar yi, kuy dem ngénte na yóbbaale fulaar yi, parce que tolluwuñ ci sañse, tolluwuñ ci koketu, dañoo toll ci naqarlu li nga xam ne moo xew ci réew mi, muy natt bu nu Yàlla teg te jógeeguñ fi. Kon nañ ko mettitlu, nañ ko naqarlu, nañu taxaw won président Macky Sall ni ko nit ñi muñoon nañu. Keroog ba nga reporté élection yi rek la Rebeuss door a yëngatu, parce que dañoo xamoon ne rek li nga leen di def am na temps bu muy jeexee. Ba nga demee nag ba nanguwoo koo jeexal, léegi looloo naqari nit ñi. Kon élection la nit ñi demandé, jàpp li nga xam ni moom la constitution bi wax, parce que nag ku ànd ak yow ci jalgati constitution bi aussi, mel na ni yow jariñoo nga Sénégal ba pare, bëggatoo dara ci Sénégal, gedd nga Sénégal, comme ni ko ñëpp di defee. Ñoo xam ni waxtu woo jariñoo ci dara ba pare da nga koy taxañ ba mu taxañ ko sànni ko, loolu bind la, mënuñu ko tere ci yow. Jàpp nga ni jariñoo nga Sénégal, am nga ñaari bis yoo xam ne Sénégal teral la ko, bis yooyu bëggatoo ko sax fekkee ndokk. Waaye nag kumbay bañ sàmbay rasu, demal ak jàmm.
Merci beaucoup, Madame la Présidente Aïda Mbodj. Donc, nous avons la fille de Amidia parmi nous. Donc, on ne peut pas continuer la conférence de presse sans pourtant lui donner la parole. Nous demandons à la fille de Amidia de se rapprocher du podium. D'accord? Avant ce qu'on